Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di yeesal sunu cofeel ak sunu topp ku wóolu ak yaakaar ak doyloo ak ku bëgg ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Di leen siyaar yéen ñëpp ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weer wi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono, muy Rabiul Awal, di weeru gàmmu. Di siyaare ñëpp rek, di deru di bég ci mbégte mi nga xam ne moom la ko tedd ga daan bég, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, su weer wi masana teru. Ñoo ngi ci mbég moomule, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Ma indi nag tënk bu gàtt rek ci wàllu li ñuy tuddee tahdiidu nasli, te mooy planning familial bi nga xam ne bu dee ci anam bi ñu koy def, dafa bari ay conséquences, am ay effets secondaires yu bari yu mën a jural jigéen ñi. Te lu jiitu 3000 at ba 2000 at ba 1000 at, planning mi ngi doon am ci gàncax naturel. Ku jàng histoire ca Égypte gu njëkk ga, daa nga fekk soxna yi ñooña fa nekkoon di ay Ramsis, ay Firxawn, daan ko jëfandikoo. La ko jiitu ci ginnaaw noonu, ba ci jamono yu mujj yi ci Grèce gii, seen jigéen ñi buur yooyee daanañ sukkandiku ci gàncax naturel yi pour def planning familial, mooy li ñuy tuddee tahdiidu nasli. Ba bi lislaam ñëwee, boroom xam-xam yi spécial ci wàllu faj, ci wàllu gàncax, plante yi, jàngale nañ ci lu bari, bind nañ tamit lu bari. Bu dee ci lislaam nag, am na ak wuute goo xam ne bokkul ak ñu diine yi ko jiitu woon, wala nit ñi nga xam dañoo tënkul ci diine. Planning dafa am ko ko lislaam may, koo xam ne lislaam may na ko mu def planning, maanaam fiq bii ñuy jàng, rawat na ci ngirum Malik yi nga xam ne bu dajee ci jigéen, sañ naa limité am juróom, sañ naa arrêté wala mu sorere njur mi. Loolu fuqahaa yi dañoo wax ne képp koo xam ne docteur dañoo xool ba xam ne yow mii soo amatee doom da ngay faatu, sañ ngaa def ni ñuy tuddee limitation ci wàllu njur, maanaam planning. Koo xam ne docteur yi ñoo xool ba xam ne yow mii soo defut planning, boo amatee doom da ngay faatu, lislaam may na nga def planning. Am na ci fuqahaa yi ñu dem ba wax ne bu fekkente ne sax même bu juree doom da koy tax a ñaaw, bu juree doom da koy tax a ñaaw wala da koy gaaw a màgget loo, sañ naa def planning. Am na ci fuqahaa yi wax loolu. Wala koo xam dafa yor wéradi goo xam ne munta ànd ak am doom, am doom gi jege na ba soo amatee doom da koy jural wéradi goo xam ne mën na caa ñàkk bakkanam, su boobaa lislaam may na ko mu def planning. Fuqahaa yi wax nañ ci lu bari. Kon ki ko lislaam may, kooku la ñuy jàngal nan lay defee planning ci gàncax naturel yi. Waaw, kon ki lislaam may mu def planning, ci sart yooyu la ko mayee. Ku ci bëgg lu gën a yaatu, dellul ci téere fuqahaa yi. Kon liñ ciy jàngale tey mooy ñi nga xam ne lislaam may na leen ñu def planning, nan lañ koy defee ci gàncax naturel yi. Mën nañoo jël lu mel ni naanaa ordinaire bi. Naanaa ordinaire bi nga di ko jëfandikoo bala ngay séq ak sa borom kër, danga koy dëbb ba mokk, nga koy def sa kanam, bàyyi ko ci ab diir, door a sëy. Loolu mën na tax nit ki am juróom soree torop, mën na dem sax ba mën na caa bañ jële ëmb ca jaxasoo boobee. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne kii faral di jël naanaa balaa séq ak boroom këram dara, xaw ko tuccul, def ko ci kanam ab diir, kooku ca tëdd boobee mën na caa bañ jële ab ëmb. Kon loolu benn la. Ñaareel bi mooy li ñuy tuddee diwu niim. Garabu nixmaa yii, seen doom yooyu am na diw, dañ koy jaay. Diw googu tamit nit ki bu koy faral di frotté ci kanamam, loolu Bu ca sëyee, sëy boobu mën na caa bañ a jële ëmb. Dañ ko doon jëfandikoo depuis ay junniy at ci ginnaaw, njëkk ñuy moderne wàllu faj moo fi nekkoon. Diw biy jóge ci doomi niima, comme kum neex mën ngaa jël niima, doomi niim yooyu, saal boobu nga defaral sa bopp diw. Fii Sénégal jigéen ñi ci daan gën diw ay jamono. Léegi nag ci réew yi naar yi li gën a yaatoo di ci defar diw. Diw googu ki koy frotté ci kanamam mën na dox, mën na sorele am njur torop. Waaw, mën na soreele am njur lool. Bi ko ñetteel mooy xorom polle. Xorom polle nag moom mën naa tax jigéen gi dootul am doom abadan ci anam gii. Mooy su gisee reegal wàllu deret ba deretam jeex mu laab, foofu deretam jeexe, foofu mu laabee rek, saa bu xëyee mu jël benn doomu xorom polle saaxam wann ko, maanaam du ko saaxam da koy wann, maanaam fi mu gisee reegal ba reegalam jeex nga xam ne laab na, foofu lay tàmbali. Saa bu xëyee mu jël benn doomu xorom polle mu wann ko, tegale ko ba mat weer, mooy 30 fan yu mat sëkk yoo xam ne jëlalu ko. Loolu mën naa dox diggante nit ki ak am doom. Bu fekkee dafa dox diggante nit ki ba ak am doom nag, mu dem ba bëgg amaat doom, su waate ne am na ay conditions yu xam-xam tëral yu nit ki mën a jaaraat ba amaat doom. Comme da ngay gis ne waxtu ne rek xam-xam moom waxtu ne am na solution. Kon nit ñi bu ñu fexee ba tënku ci xam-xam, jafe-jafe yi bari day daal di saafaroo. Kon ki gis jigéen gi gis mbaax ba mbaaxam jeex mu laab, nga xam ne set na, saa bu xëyee mu jël benn doomu xorom pole wann ko ba mat 30 fan, kooku mën naa bañatee am doom. Kon kii ko bëgg a jëfandikoo mën na ko jël ci anam googu. Su ko defee noonu ba mat weer nag, mu dem ba yàgg mu bëggatee amaat doom, su boobaa dafay jël nit ku xar, maanaam bu ñu toggee ndawalu xar, xar yi ba mu toll ci ñor, am na diw guy ne ci kaw, diw googu bu ko tonnee di ko faral di jëfandikoo mën naa dellusiwaat ak am doomam. Noonu la ko diwu pitax ma ne ngay togg ay pitax wala ay xëti bam lal diw, diw gu mboq googu muy lal ci kaw niin bat, nga tonni ko di ko jëfandikoo ku du suba ak ngoon, ku du suba, ku du bëccëg, ku du ngoon, mën naa tax jigéen gi ñàkk gi ñàkkoon a am doom, loolu mën naa delloosi muy am doom. Kon nga gis ne xam-xam waxtu wu nekk am na solution. Kon ñett yi nit ki mën na koo jëfandikoo ngir sorele am juróom, ngir def planning, ngir yeneen ak yeneen. Ci kaw nag ki ko lislaam may, ku ko lislaam may moom xamu ci dara, ku ko lislaam mayut moom sama yoon newu ci. Waaye ñi lislaam may ñu def planning mën nañu ñu jëfandikoo anam gii ci ñett yi ma jàngale, muy naanaa bi, muy diwu niim bi, muy xorom pole bi, ngir sorele am njur ak ngir arrêté am njur. Kon yooyu yëpp mën naa nekk. Ñuy siyaare ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Des na tamit yan xeeti gàncax, dañoo indi yooyu rek, waaye am na yeneen yu des yu bari. Li ñu amoon ci temps moo jeex. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.